Jëm ci waxtaan wi, ñu barkeelu ci rek, ndax buñ nee maarifa moom la ñuy waxtaanee, nga jàkkaarloog ay aarif. Te buñ nee aarif rek mooy saaxibul maarifa, ki nga xam ne maarifa dafa nekk ci moom. Kon loo junj rek mën nañ koo yeggali. Am koo xam ne it mën nay déglu te xëy na yegseegu ci. Ñaar ñooñu rek la, mooy da ngay wax ak ki xam. Ki xam nag am na koy wax ak moom, koo xam ne liñ koy ñaanal mooy yàlla na koy déglu. Aarif dangay faral di wax ne du ku ñuy jubbanti, da nga koy won yoon rek. Léeg-léeg mën nga koy won yoon sax fekk ne moo la gën a tegu ci yoon wa, da nga koo yëgul, dafa sew lool. Moo tax liñ koy ñaanal mooy yàlla na ko Yàlla xiir ci pas-pasam di Yàlla kese kese, biir ak biti. Su boobaa dana dégg Yàlla bu wér ci boppam ba mën a xam li Yàlla gërëm ba mën koo topp. Boo seetloo aarif ak am lii moo leen wutale. Kii li muy def daf koo leer na nii la ko Yàlla gërëmee, noonu la ko defee, keneen ku ko lijjanti yoonam newu ci. Am koo xam ne dafay làmb rek parce que dégg na ci yonent bi hadiis bu koy dëggal ne baax na, dégg na ci waxi Sëñ Tuubaa ne baax na, dégg na ci waxi waaraatekat ne baax na rek mu nekk ca. Waaye moom leeru ko sax ba xam baax na am déet. Xam nga kii bokkul ak aarif. Aarif bu baaxee li ko koy xamal soriwul, bu baaxul it li ko koy xamal soriwul. Waaye léeg-léeg dëgër bopp ak ñàkk a yeewu mën naa tax mu ñàkk a baax, ka ko koy xamal wax ko ko mu diibal, ndax xëy na bakkanam moo ko gaar. Bu yàggee rek ka ko koy xamal borom fulla la, tëj gémmiñam lay def, dootul wax dara. Loolu mooy ku Yàlla maanu ci say mbir, Yàlla na ci Yàlla musal. Mooy nga dugg mboy gi mu ne tekk. Waaw, léeg-léeg boo xefee sax ki lay jubbanti yow da nga koy wëlbati jubbanti yow, ndax da ngay jàpp ne moom moo wàcc yoon. Moo tax aarif du ku ñuy jubbanti, dafa xam mbir yi dëgg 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 na mu war a demee. Loolu nag ni ko seen jur waxee, xalam moo koy maye. Jaam dafay settantal bu baax digganteem ak boromam, liggéeyee xam-xamam. Liggéeyee gi nga koy liggéeyee nag yëg ko bu wér, ca lay xamee ni mbir mi nii la. Ni ko Cheikh Moussa waxee naan nan daan wàccee ci Rasulullah noonu lay wàccee fii. Loolu téyewu ko ci boppam. Lim def ci yow boo ko liggéeyee na muy wàccee ci moom doon ko wàccee ci yonent bi noonu lay wàccee ci yow, mu leer nañ te doo ko sikki sàkk, sikka newu ci. Waaye faw nga liggéeyee sa xam-xam. Lépp lu Yàlla gërëmul ci biir ak ci biti doo ko jege ci wax, doo ko jege ci jëf, doo ko jege ci pas-pas. Moo tax aarifina billah ku ko gën a seexlu lu bon amul, parce que lu bon li mu koy gàllankoor a tax bokkul ak xaam bi. Xaam bi ay bàkkaar la ragal, aarif ay ëyib ak i gàkk-gàkk, xam nga bokkul. Boo ko doon misaal dafa mel ni yére bu xotteeku ak yére bu taq. Waa ji dañ koo solal yére bu weex tàll ba pare riis am valeur, kooku dana moytu mu taq. Waxuma mu xotteeku de, taq. Bu dee xaam li muy daw mooy yére ba jagul, xotteeku lay bañ, parce que bu xotteekoo awraam feeñ que ça. Waaye buñ la joxee jesneer bu weex tàll set wecc, nga jëm ci kilifa te sàkku ngërëmam, doo bëgg mu taq ci dara. Yére boobu xol la, moom ngay dëkk sa borom, te genn gàkk-gàkk warta nekk ci biir bu fekkee bëgg nga daje ngërëmal Yàlla. Moo tax saa su nekk aarif bi di ko saytu. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ci Masaalikul Jinaan, ki nga xam ne bu demee bay julli ci lay fexe ba xelam di daj Yàlla bañ a génn Yàlla. Nee na bu fekkee julliwul du def loola, bu demee bay julli xel mi day bañ. Julliwoo tënkoo sa xel ci Yàlla, dem ba lal sijaada bi ne xel mi dana tënku ci Yàlla. Li nga ko yaree bu julli jotee loolu lay tari. Moo tax gaa yi juum rek. Da ngay yar sa bopp, tàggat sa bopp. Sëlmal dafa araam. Boo sëlmalee foo jëm? Jar naa laaj. Ku sëlmal foo jëm? Yàlla dafa wax lu leer, bu sàkkee nit ak jinne lenn képp a tax mooy jaamu Yàlla. Moo tax ma ne tafsirkat yi war nañ leen laaj lu bare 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 bare. Sang bi da koy wax, nee na buñ la firilee wax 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 te firi ma yàquwul, nee na ñay déglu xanaa duñ ay nit. Yàlla suñu borom dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Yàlla bu sàkkee nit ak jinne waxal na boppam ne da leen a sàkk lu dul ngir ñu jaamu ko. Yow mi tafsir maa la nu ñuy jaamoo Yàlla.
Nga ne ma julleek woor ak asaka ak aj Màkka, te asaka aj baat la, mën ngaa dund ba xëy dee doo génne asaka parce que mosoo mat la nisaab, kon asaka wàcc na la. Aj Màkka dafa aju ci kàttan ak wér ak alal, boo ko amul du la wàcc. Weeru koor du at ak at. Waxtu julli yi moo ci gën a jegante te juróom la ci waxtu wi, boo ko xayma woon ci waxtu yi bis bi daanaka matul 50 minutes ci 24 heures. Te yow bu la Yàlla bindee jaamu képp a tax, waroon nga koo laaj nan lay def ba jëfee aaya bii, su mënutoon a nekk kon Yàlla du ko wax. Sa lépp di jaamu Yàlla. Lii waruñ koo laaj gaay, waaye fa ñuy tànqee xam-xam bay xam ne loola, loolu kenn du ko tiim ci këyit di jàng, du foofa. Moo tax Cheikh Moussa ne jaamu Yàlla du at ak at, du weer ak weer, du bis ak bis, du waxtu ak waxtu. Yëg-yëg la boo xam ne boo xasee ba roofu ci yow, sa lépp jaamu Yàlla. Julli da lay fekk ci julli, koor fekk la ci koor, asaka moom taloo ko sax far, parce que lu tax waxin la, taloo ko mooy maanaam kiy denc ak ki jàpp ne moom na, kooku la ñuy génneeloo. Waaye ki dencut, ki amut lu muy génneel boppam. Aarif lim yor, gis nga loxo yi ni ci Yàlla rëddee Allahu, alalu Yàlla, Yàlla la koy delloo, sañu koo téye di xaar at ak at. Moo tax wax nañ risaala ci kanam Maam Cheikh Fall ni ñuy génnee asaka, lam ca tegoon mooy risaala nay ku toll ni Yàlla jox la fukk nga génne benn jox ko, li ci des nag ku ko moom. Ñooñu duñ séddoog Yàlla. Gis nga pays bi aarif taxaw mooy pays sax ci jaamu Yàlla ci biir ak ci biti, boo wétte ak boo wéttali ko, ndéem wét am na, ndéem wéttali ko am na. Moo tax koo ko wax rek wax nga ko lu rëy, wax nga ko lu diis, lu màgg loo xam ne boo bëti ko wax lu woyof wala jëf lu suufe rek yaa ko weddiloo sa bopp yow. Parce que li nga wax daa rëy. Ki ne Macky Sall sama waay la, pale ba du ma fa gëj, bërki démb ñoo bokk naan, ñoo bokk reer, te yow ku la gis yéene la sarax. Li nga wax dana neex a dégg que sax du neex a nangu. Te li tax du neex a nangu du ci ki ko wax, waaye ci yow miy wax la. Xam naa Yàlla, àgg naa ci Yàlla, gis naa Yàlla, yaru naa ba fa yaru yem, jub naa ba fa jub yem, ragal naa Yàlla ba fa ragal Yàlla yem. Lii képp ci war a tege te doo ko wax, da nga koy dundee ba ku saafoonteeg yow moo koy yëgal boppam. Li nga wax a rëy. Gis nga suñ borom boo ko jegee du alal la lay xëpp, donte yor na ko, mën na la koo joxit nag, parce que boo nee alal la, ku ñàkk rek dañuy jàpp ne bokk ci. Saa yi bi loo ci joxoñ rek, bu ñu yaakaaree ne ku jege Yàlla da ko war a ràngoo rek, nit mën naa jege Yàlla te du ko ràngoo. Waaye am na loo xam ne kenn du jege Yàlla ñàkk ko, mooy ay jikko. Wa innaka la ala xuluqin azim. Xam Yàlla dafa am jikko yu muy def ci nit yoo xam ne lu dul xam Yàlla mënu koo def ci nit, te bu nekkul ci yow mënoo jaamu Yàlla lu Yàlla gërëm. Xol bàyyi yor yeneen jikko yu Yàlla gërëmul. Boo jullee mu yàqu ko, boo waree mu yàqu ko, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Ñu bëri yëguñ ko nag. Gis sa bopp dara du la ca jëlee lu dul gis Yàlla, te ku gisul Yàlla mënoo ñàkk gis sa bopp. Julli gi ku ko def nga xam ne yow la, koor gi ku ko def nga xam ne yow la, asaka gi ku ko génnee yow, addiya gi kan la ko joxe yow. Bu yàggee xam nga lu lay yóbbee, maa fi dàq julli, maa fi dàq woor, maa fi dàq joxe, kon ña joxewut du ma seen morom. Gis sa bopp mu yàq lépp. Ko xamul Yàlla mën naa mucc ci li mën ngaa joxe ba fa joxe yow, julli ba rëb jëb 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 ñuul ko, mën a woor ak mën a def lu baax ak wax lu baax, waaye dafay am ci la ci sa biir lu lay xamal ne doo war ca dara. Du gën a baax, di gën a baax di. Moo tax julli damay faral di wax ne ki ko mën mooy ki ko deful, koor ki ko mën ki ko deful, jàng Alxuraan ki ko deful, xasida ki ko deful. Mais li fekk yaa ngi koy def baaxagul. Balaa nga koo ñàkk def nag Yàlla la fay wutu, defal ko boppam mu baax. Moo tax buñ nee la baax naam baaxut, ngay xool ba xam baax naam baaxut rek defagoo nañ ko soxla, parce que du yaa koy def. Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne ama dawaaul ujbi fii ma nuqila an yaxlamal abidu anna al amala laysa lahu li kawnihi muzallala. Balaa ngaa xam ne jëf ji doo ca yéemu, la la cay saafara mooy nga xam ne du wut ca dara, daan ko la ko tàggatal. Te lu jege la, ku jàng Alxuraan dégg suñu borom ne xalaqakum wa maa ta'maluun, maa leen bind, bind li ngeen di jëf. Ki la bind wëlbatiku bind li ngay jëf, yow li ngay jëf loo ci war a xeebee nit lan nga ci? Te jege gi mu jege foo ko natt weesu na ko, foo ko natt rek weesu na ko. Li ngay xeebee nit buñ ci génne woon cëru Yàlla lan nga ciy dese? Bëri na loo def ba xeeba ko kenn, wala nga am loo jëf ba xeeba ko kenn, Tànk ya nga ko doxee wala loxo ya nga ko jàppee wala bët ya nga ko xoolee wala nopp ya nga ko déggee, ku la ko jox? Ndax yaa ko jox sa bopp? Te lim la jox yépp mu jàppandi, am na kum koo xañ nga di ko gis. Lim la jox mu jàppandi, am na kum koo xañ nga di ko gis. Te leer na la ne bu doon moom moo koy may boppam, du ko xañ boppam, ndax am na solo lool. Ku ne xam na ne dégg baax na ci àdduna. Ki ko ñàkk nag, ndax moo ko xañ boppam? Ki ko am, ndax moo ko may boppam? Gis, xoolal ni mu amee solo lool, waaye xoolal ni koy Yàlla mayee di ko xañee. Xoolal tànk bu ci dund bii dund. Wala benn waay wax na sama kanam ne àdduna dee ko yàq. Ma ne ko moo ko defar. Aadama bis Yàlla tey bu kenn demutoo, bu bëggee si Yàlla Cheikh Moussa, ci ay nit ngay dox ba yegg, ndéem da nga yegg. Bu doon kenn deewu, dana doy waar lool. Suñu borom dafa xarañ, lu mu def dafa gën. Dañ lay yar nag, tàggat la nga xam Yàlla bu wér, ba xam ne lu mu def dafa gën. Lu la fi naqareeti? Dara du la naqari, parce que da ngay xam ne lii daw lépp ci coobare suñu borom la. Moo tax loo wax mu jëm ëllëg rek, la nga cay teg mooy incha Allah, ndéem soob na suñu borom. Kon kay bu ko soobee lay am, bu ko soobul du am. Kon kay bu amee kan la? Lii ku amul maarifa, déggin bii ak gisin bii mënoo koo am ci Yàlla suñu borom. Ci gis sa bopp ak naw sa bopp ak xeeb keneen ci ngay dox suba ngoon guddeeg bëccëg, te yooyu moo gën a garaaw bàkkaaru saa yi. Rëy rek. Dañ ne dafa am bàkkaar yoo xam ne jëf ji lay yàq. Dafa am bàkkaar yoo xam ne jëf ji ci boppam lay yàq. Ngistal day yàq jëf, kañaan day yàq jëf. Rëy nag diine lay màbb moom. Rëy diine, sa diine lay màbb, dootoo ca dese dara. Moo tax woyof amul fenn fu góor Yàlla di àgg ba mu wàcc ko. Woyof rek. Cheikh Moussa Cissé mii tey nga xam ne mooy exemple bu mag bi ci ñun, mooy suñu bunt. Wax nañ ne jotaay boo ko mos a fekk mën koo bokk ak moom. Xoolal photo yi ñu gis ci moom rek, woyof toy waaye diis gann ci baatin. Woyof toy ci saayir waaye diis gann ci baatin. Nii la ko bokkee woon ak Sëñ Tuubaa, nii la ko bokkee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye xoolal cër bañ amoon seen diggante ak seen borom. Loolu mooy ki ne jàkk boromam. Gis nga nit ñi liñ lay seedeel taxu koo am solo, parce que buñ la seedeelee boo xëyee wàcc liggéey, sa jëmm ji ñoo koy xëy rob. Luñ la bëgg bëgg, luñ la gëm gëm gëm, gisaguñ sëriñ bu ñuy denc taalibe bi ne boole li ma moom. Ko gis moo koy na dem taxaar ñu rek, parce que sa bopp la ko gënal. Loo ko bëgg bëgg day dem nga des. Li am solo mooy li nga ko toppee, gëmee ko ko, wekkee ko ko, na ko def ci yow te xam Yàlla ji kese la. Sëriñ bu ñuy topp ci tariqa bu mu mën a doon, ba fa mënta jëlee xam-xam bii, loo koy dee jar naa la. Bu dee téere bi liñ ciy jàng, mën ngaa bañ a aju ci benn tariqa, xam ko bu wér. Kon tariqa kenn jàngi yu fa téere. Sëñ Tuubaa bi muy woote, daaray njàng la tas, ubbi daaray tarbiya. Yonent bi ko feeñu jox ko ci ndigal. Nit ki boo ko jàngalee ba mu xam, tekkal nga ko yoon bu baax, waaye la koy tax a tege ci mbaax ga, loolu tarbiya koy maye. Moo tax ma ne sëriñ du yem ci digal la, tere la képp. Loolu bu fekkee ca la yem, ah, day yomb di ku ne mën a doon sëriñ. Ko digle lu baax, tere lu bon, loolee ku di jullit dalaa war sax far. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Xeetu yonent bépp la war digle lu baax, tere lu bon. Sëriñ nag darul yem foofu, da lay digal lu baax, jox la ngànnaay bu lay dimbali ba dara dox sa diggante mbaax ga. Tere la lu bon, jox la ngànnaay lu lay dimbali ba kenn du la ci mën a yóbbu. Ngànnaay loolu leen nag ba ca gën a ñaw, gën cee wér, gën cee wóor, mooy bi Cheikh Moussa joxe, te mooy laa ilaha illallah. Ku ko tudd, xam maanaa bi bu wér a wér a wér, dund ko, min janna ila janna, Yàlla yi kese ngay dund biir bi te foofu la, foofu la ak texe yem. Loolu sharia sax nangu nañ, nee nañ àjjana li muy neex neex neex, gis Yàlla ko tax, waaye àllaaxira lañ koy yóbbu nag, àllaaxira lañ koy yóbbu di, te àllaaxira daa sori. Maarifatu billaahi gii gis naa fu Sëñ Tuubaa bind ne mooy àjjana ju teew. Wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataani, képp ku ragal sa borom dëgg dëgg ragal, ñeel na la ñaari àjjana. Sëñ Tuubaa nee na benn ba mooy maarifa nekk ci yow, xol bu féex boo xam ne naqar bu bëggee dugg amul place, parce que dafa set wecc ci biir ak biti. Koo xam ne yéenewul kenn aw ay. Ba tey koo yéene ay rek war ngaa xoolal sa bopp. Ñi yëgul Yàlla ñëpp ci pays bi la ñuy dox. Man lay bañ a gis, daf maa soxore, daf maa iñaane, nangam nangam, parce que lu tax ci pays xalq lañ nekk ba léegi, mbindee fi la ñuy jëflanteel ñoom.
Foofa lu ko gën a tar, gën koo metti amul. Maarifa rot ci yow nag mooy ñu ne la cas ci pays xalq, yóbbu la ci pays xaaliq, aji bind ci suñ borom, moom ngay jëflanteel ci lépp. Fii la gaa yi dëju, fii la gaa yi nekk. Nga gis ñuy tuub yoo xam ne da nga naan kii lan lay tuub. Wasilatu boobu boo koy jàng da nga naan Sëñ Tuubaa lu mu def Yàlla bay tuub tuub bu rëy gii. Xool ku ci góor Yàlla yi day gis ku tëj néegam di jooy, parce que lu tax dañ xam àqu Yàlla ci ñoom ak li leen war seen diggante ak seen borom ci njub, ci defaru, ci sàmmonte ak teewlu seen borom ci lépp lu mën a doon, lépp luñ ca def rek xeeb ko ndax jëmm Yàlla. Xoolal sang bi la gindi ci Yàlla, am fu mu jaar ak yow, dalay leer ne wax dëgg Yàlla jox na la ngën ci xam-xam, kon yow tam war nga koo delloo njukkal ci di seddal xolam, te àq la rek. Waajur yi xoolal liñ daj ci yow ciy coono, ciy fitna. Waajur yi kan la leen roof cofeel bañ bëgg la ba nga jaral leen loola? Yor doom ak toppatoo doom ni mettee, ku bu ci Yàlla laxasul woon ikmaam ci cofeel boobu waajur di am ci doom, ku am doom doo ko wutiwaat. Waaye booy paree di ñaan beneen ñëw, parce que cofeel gee tax Yàllaa leen ko roof. Bu leen neexee, bu leen naqari, danañ la bëgg toppatoo ko. Bu ko téye woon rek doom yi sonn. Cheikhul murabbi ku ko jox ndigal que ça Yàlla suñ borom la di. Kon bu amee àq bu dox diggante taalibe ak sëriñ, am àq bu dox diggante doom ak waajur, kon àq bi jaar diggante jaam ak borom bi nga xam ne moo la boole cheikhul murabbi, boole laa ki waajur, nan la war a toll? Que ça war naa rëy. Moom la gaa yi tuub, doo ko jot mukk ci àdduna. Loo wéetal wéetal Yàlla, loo bëgg-bëgg Yàlla, loo jaamu-jaamu Yàlla, boo xoolee Yàlla dëgg dëgg, xool dayo baag maqaam baag lim la defal, da nga ko xeeb. Bu la defoon leneen lu dul nit, kana mën a wuti Yàlla ci def la leneen? Amul. Moo tax pièce détachée lu ne di nga ko gis, portable yeeg téléphone yeeg nangam nangam, lu ne pièce baa ngi fi, parce que nit ñee ko sàkk. Waaye li Yàlla sàkk moom, buñ dagg sànni jeex, dootu sax. Yàlla feeñ gi foo ko natt weesu na ko. Moo tax gis Yàlla gi ñuy weddi kéemaan la, ñàkk xam ak yàgg jël Yàlla imaginer ko rek aj ko ci asamaan yi, jàpp ne nit mënu faa dem. Gis Yàlla googu moom lay wax ne ni ngeen ko weddee noonu lañ ko weddee, mënta nekk. Yàlla nekkul ci barab. Bu fekkoon dafa nekk ci barab ba mu bindagul barab boobu, fu mu nekkoon? Barab bi ngay wax ne fa la Yàlla ne, Yàllaa ko bind. Bu dee asamaan yi moo ko bind, bu dee suuf si moo ko bind, bu dee aras moo ko bind, ba mu ko bindagul kon fu mu newoon? Jarta laaj xakasa. Kon du ku ñuy fekk ci barab, dañ lay gindi ci moom, loo xool gis ko ci. Moo tax ma ne kiy weddi gis Yàlla sax, aarif yi buñ ko xoolee gis Yàlla ci moom, bu ko neexee ak bu ko naqaree. Li ngay weddi yow, buñ la xoolee gis ko ci. Fa aynama tuwallu fa samma wajhullah. Moo tax duñ la soxore, duñ la iñaane, duñ la tooñ, duñ la ŋañ, parce que gis Yàlla ci yow a tax. Yow nag gannaaw ñun ngay gis te ñun sa morom lañ, lu la neex waxal, yaa ko sañ, waaye ñun sañ fi ñuy dox a bokkut. Sañ wax na ko léegi, lu bokk nuro. Sëñ Tuubaa bi ñu koy kalaamee mbaaxaan, dana mbaaxaan fañ ma kalaamee jotewu fa. Ñëw na ci kër Sëñ Tuubaa, daaneel sàkket yëpp di xool ba xam fetal la fa ne. Fekk booba dafa am ku fas romb rek yëpp ay lal yu Cheikh Anta jëndal sëriñ bi, ñu ne ay fetal. Sëñ Tuubaa day waaju song, day fetal jiyaar. Ñu jox ko ndigal mu ñëw saytu kër gépp, daaneel sàkket yi, wane fa reewande goo xam ne foo ko natt weesu na ko. Waaye mujj naa tuub di. Bi mu tuubee, sëñ bi Abdul Xafoor la ko tuddee, boobu jéggal na ko. Waaye bi mu ñëwee Daarul Manaan ba daaneel sàkket yi di dellu, xar fas ya dañoo mara mara mar ba xam na ne fa mu jógee bu naree delluwaat fas yi danañ jee ci yoon bi. Mu dellusiwaat ci sëñ bi ne ko fas yi dañoo maral lool te xiif, ma bëggoon nga dimbali ma ci am xont. Te xool lam def ca kër ga. Kasa sëñ Tuubaa joxe ndigal, xont leen leen. Ñu jox ko ndox, xontu fas yi bañ kii. Taalibe yi jommi nag, delsi ci sëriñ bi ne ko kii lim fi def ak yow li nga ko fayee. Mu ne moom lim la lim am la fi indi, lim am la fi indi, man tam li ma am laa ko delloo. Li képp la. Moo tax ma ne aarif billah pire dafay defaru biir ak biti ba nga xam ne ku am ak mbonam ba lebal ko ko, moom amul mbon bu mu lay delloo. Waaye bu la nit saaga nga saaga ko rek, mooy am nag mbon jox la ko, yow am nga amul mbon delloo ko ko. Waaye dangaa war a amoon nag mbaax ba nga xam ne bu la lebaloon ak mbon du am fu mu dal ci yow, yow it doo am mbon goo ko delloo. Loolu mooy defaru pire. Te fay jëm ak ñun. Cheikh Moussa bi noonu la meloon. Mbaax geeg woyof geeg defaru bi biir ak biti, foo ko natt weesu na ko. Foo ko natt rek, lu ne lebal nañ ko ko, gas suul ak lu ne def nañ ko ko.
Waaye mu sax fam sax, parce que ki muy jëflanteel ci jaam ñee tax muy Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Bokk la ki ñu tënkal Yàlla ci jàkk ji, moom jàpp na ne bu duggee jàkk ji jëflanteeg Yàlla, bu génnee jàkk ji Yàlla nañ ci Yàlla musal, génn jàkk ji Yàlla nañ ci Yàlla musal, lu ko neex def. Ku génn jàkk ji foo jëm? Kasa jàkk ji daa tuuti lool, xat lool. Te la la koy xamal mooy ba nga juddoo, ilimaan bay jiite jàkk ji moo la fekk si yow. Ilimaan ba nga xam ne balaa kenn dem ca jàkka ja danay leer na dana ñëw, moo lay fekk si yow, tëj jàkka ja. Kon ana jàkka ji pire kasa foofu nag bu ñu ca xasee ba gindi sëlmal aram na. Moo tax maam Serigne Fall bi ko gars yi naan julli woo, mu ne sama jëbi tëb naa ko si du julli te dootuma ko teggi. Ña am baatin xam nañ ne jëbaam ci suuf muy sujjootal boromam ci marché baag grand place baag biir kër ga fu mu mën a doon ma nga sujjootal boromam. Moo tax yar ak teggin rek. Cheikh Moussa lii la jàngale. Moo tax waa ji bi mu nee Baye Fall ci kanamam dana ko bu ci sori ndax sori wuñ la. Mu ne ko Baye Fall nga, mu ne ko waaw, mu ne ko kon doo julli. Cheikh Moussa ne ko du ma sëlmal. Sëlmal jëm fa. Lii nag ku xamut Yàlla mënoo dund lii. Li ngay xam mooy julli ak sëlmal, woor ak dog. Kasa Cheikh Ibrahima Joxaane da koy wax, nee na góor Yàlla day ndogu waaye du dog. Ndogu ngay def waaye doo dog bi. Boo dogee foo jëm? Ki faatu sax dañ naan daa dog. Waxin la mooy wa'bud rabbaka hattaa yaatiyakal yaqiin. Jaamul Yàlla ba dee dikk. Am na ñoo xam ne ni ñu ko daan firee ci tasawuf ndax seenu ngënmande ak ñàkk a xam mooy da ngay jaamu Yàlla ba mu wóor la ne mucc nga. Moo tax sëñ bi ñooñ lay leeralal ci Masaalik ne leen wa fasaloo lafzal yaqiini bil yaqiini fi axiril xijri bila mawtin yaqiini. Ñi nga xam ne dañuy firee baatu yaqiin ci yaqiin mooy daf lay wóor ne yow moom mucc nga moom. Bu la neexoon sax sànni sa kurus, foo jaar ci yoon yaa nga ca àll ba. Looy gën di dox war a gën a ragal Yàlla, war a gën a sàmm. Amul benn góor Yàlla, du yonent bi, du Sëñ Tuubaa, du Cheikh Moussa, boo xam ne ci mujjanteelu dundam da nga ñëw gis ko mu woyofal Yàlla. Loo koy gën di jege, di ko gën a wekk, di ko gën a jox cër. Te Yàlla da leen di dimbali ba loolu ñuy wax ak naax naax. Xam nga mag am na at yoo xam ne boo ci tollee war a naax. Cheikh Moussa 94 at lu dund, 94 ans, xel mi gën di neex, di gën di ñëw. Loolu karamaat la. Dundam gi ba mu jeex ay karaama la. Maam yaa ngi fi am 70 ans ki 80 ans, pare nañ ci. Boo nee guy ga ñu ne daqaar. Parce que xel mee tàmmut a dem ci Yàlla, di xalaat suñu Borom, di settantal ay mbiram. Xel mi nga tàggate loola sax ca, xel moomu dana yàqu di naax. Kon nañu waajal suñu bopp. Taalibe Cheikh Moussa lu baax doyul. Jamono dafa toll foo xam ne rukk gi dëgg-dëgg dafay dox ci maqaama yu bokkul. Jikko la, jëf la, kàddu la, jëflante la. Léeg-léeg nga wax nit nangu, kooku foofu la toll. Boobu mooy ordinaire yi. Ñi ordinaire pire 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 kàddoo leen di daane. Bu kàddu gi leer rek ñu ne ñoo ngi nii. Waaye nit pire boo waxee day xaar nga jëf. Léeg-léeg nga jëf nag ñu nangu, te xëy na jëf ji dëgguwul, waaye la na koy wane yàgg. Moo tax buñ paree ci jëf ga dugal yow ci jëflanteeg jikko nag. Waaye kàddu gi da koy doy, jëf ji doy ko, jëflante gi doy ko, jikko ji doy ko. Kooku même bu la bàyyi woon fu mu dem dana xam ne kee Yàlla kese lay dund, parce que ku dul bàyyi amul. Waaw, bi fi benn waay génnee naan Yàlla Yàlla yi am na ko bàyyi ko ci ñoom nangam nangam di wax, ma ne ko ñun ñoo war a ñagu rek, ku ñu bàyyi moo xam. Ñun kay sant nañ Yàlla biñ gindee ko ci Yàlla, waaye ku ñu bàyyi da nga xam ne ñu bëgg Yàlla, seen lépp di Yàlla kese, biir ak biti nga ba. Yow kay yaa mel neneen moo tax mu génn. Du ñëpp ko attan di, du cëru ñëpp, cëru ñenn la. Ak saruhum fu ko Yàlla waxee lam soxla ca ñoom tegu ko ca. Laa yaalamuun, laa yaqiluun, laa yubsiruun, laa yooyu rek la cay teg, lu ëpp ci ñoom noonu nangam nangam. Kon kay xam-xam bi du tàbbi ci ñëpp, donte kum tàbbi ci yow nag boo sañoon ñëpp am ko, waaye mënta nekk. Kon Yàlla nañu boo Yàlla boole ci ñi nga xam dañ koy dund dëgg dëgg dund ci nem gën a rafete. Yàlla def ñu ay taalibe Cheikh Moussa tigi tigi yoo xam ne sang yii ñu jottali xam-xam bi ñoom fuñ ci yem ñun fa la ñuy dalee.